Te defoon nañ ko ba pare. Man, je leur concède ça. Mais lan lañ ci teg? Y a quelqu'un qui les a posé la question: mais question bi, yéen a ko signé woon ba dugaloon ko. Ñu leen noo boobu ñun dañuy politique. On ne peut pas accepter ça laa la wax. Moo tax man la ñoom ci dilatoire la ñu nekk. On ne peut pas accepter cela. Man waxtaan ak député yu bari yu bokk Pastef, wax naa ak ñoo xam duñu ay député, ce sont des autorités de Pastef. Waxtaan naa ci ak ñu baree bari. Depuis le 12 avril 2024, j'ai saisi le président de la République ak son premier ministre. Tontuwuñu ma ba léegi. Mais cette question là, ñoom ni ma leen gisee te dégg ko, ci dilatoire lañ bëgg a nekk nii. Mais on ne va pas accepter ça.
Mën a expliquer, parce que souvent dañuy wax ni.
Xam nga ce qu'ils ñu disent, nga loo xam ne xëy na ma waxee ko sa plateau bi. Bon, mais mënaguma ci sori quand même. Mënaguma ci sama sori parce que ñun ciblé wuñu kenn, bëggaluñu yàqal kenn, waaye bëggaluñu defar kenn aussi. Ñun kenn jaraluñu suñu bàmmeel, kenn jaraluñu suñu ngor, kenn jaraluñu aussi véritablement image bi nga xam ne am nañ ko bi ci réew mi. Kenn duñu ko yàqal, kenn jaraluñu ko aussi. Mbindeef mu Yàlla bind jaraluñu ko. Alors ñun lañ doon wax démb, moom la ñu wax ba tey jii. Gis nga, man ñi ma ci waxal ñëpp, bi ma defee recoupement yi, ñoom ñëpp, ah, y a des ministres ci gouvernement bi, y a d'autres responsabilités, ay députés. Ce qu'ils nous disent, xam nga lan la? Li bon ci réew mi, penc bi dafa bari. Léegi ce qu'on propose mooy dañuy jël problème ngóor jigéen bi, jël yeneen yi bon ci biir réew mi yëpp, répertorier ko. Suñ ko répertorier ba xam ne yii yëpp mooy yu bon ci réew mi, puisque da ngeen di sàmm ji ko, léegi ñu fexe harmoniser loolu. Suñu harmoniser ba d'accord ci concept yeeg, xam nga rek, travail intellectuel bi ciy war. Après, on va aller chercher une certaine légitimité ci population bi, jaay leen ko. Suñu d'accord ci loolu, ñu dem ci kilifa yi. Léegi nag mën a daal di nag ñëw def proposition de loi wala projet de loi pour ça. Loolu, ça va nous prendre 10 ans ou plus. Donc ils sont dans le dilatoire, maa la wax li, ils sont dans le dilatoire. Ils n'ont pas besoin de temps. Cette proposition de loi là, dama la man ñoom su fekkoonte ni man ci ñoom laa bokkoon, danaa leen wax ni ñoom bi ñu gañee élection yi rek, te ñoom Amadou Mame Diop nekkoon fa, ci lañ waroon na jëlaat proposition de loi bi, dugalaat ko ba xam ñoom ña fi nekkoon lan la ñuy defaat. Te pourtant y avait des députés ku bokkoon ci ñoom ku ko def, Amy Ndiaye ñii bi traité wuñ ko. Alors, mais ils ne l'ont pas fait. Pourquoi ils ne l'ont pas fait? C'est-à-dire loolu la nit ñi di xaar. Gis nga, gor ca wax ja. Ñoom, ils avaient pris un engagement ferme devant le peuple sénégalais que une fois au pouvoir, ñun dañuy criminaliser en priorité cette question là. Ba léegi ni ils ont fait plus d'un an à l'hémicycle tout en ayant 130 députés. Te li may wér te wóor ma mooy ni député ya fa nekk politiquement, ki leen di digal di leen tere kenn la, mooy secrétaire président bu PASTEF.
Ah.
Mooy Ousmane Sonko.
Mooy Ousmane Sonko.
Bien sûr.
Pour yow moom bu ci taxawoon nii rek.
Dama la bu ko bëggoon tey, fii may wax ak yow nii, bu bëccëgu tey jii, bu Ousmane Sonko ni woon question bi dañ koy régler, député yi bu leen woowee léegi ñu régler ko.
Et moo ne day moom.
El Malick Ndiaye.
Bu ngeen fi wootoo dafa teew, waaw. El Malick Ndiaye,
mooy président assemblée. Mais fooguma ni am na sañ-sañ boobu ci député yi, fooguma ko.
Le président de la République.
Président de la République, ku ne xam ne ni amul sañ-sañ boobu. Déjà problème yi am sa Pastef, yaa ngi koy dégg, yi am seen biir. Gis nga ay députés yi génn sax di ko clash ak di ko di dal ci kawam. Bien vrai que dédouané wu moo ko moom, parce que en étant président de la République, mën na enclencher benn procédure muy projet de loi. Mën na ko enclencher. Bien vrai que man ànduma ci, ndax ànduma ci woon dem bi fi président Macky Sall nekkee, kon du ma ci ànd tey jii, ndax bëgguma kuy exposer ñun suñuy autorité exécutive. Loolu man ànduma ci. Waaye dama ni la, cette question là, ñoo ngi ci woo les députés de PASTEF. Ñoom askan wi lañ fi censé nekkal, askan wi ñoo bëgg ñu criminaliser ko. Kon nañ defal askan wi li ñu bëgg, ndax yaakaar naa ni nit bu la yónnee lam la yónnee moom ca nga war.
Léegi fii léegi boobu lu ngeen di def nag? Mbir yaa ngi na xuus, chaque jour nga dégg ni am na ñu ci jàpp. Maa ngi lay wax sax benn réseau bu ñu démantelé. Juróom ci ñoom tey bay tudd.
Fële diggante Mbàkke.
Mbàkke ak Touba.
Dëkk bu sedd ba.
Oui.
Ah, mais loolu amul luñ ci jànge.
Lan?
Mais yëf yi dugg na fépp.
Kon fi ñu ko yaakaare woon gën na koo gën a sori.
Ah, mais yëf yaa ngi fépp. Xam nga foo déggee ne xam ne waxuma la Touba, mais foo déggee Mbàkke rek, déjà am na sa xel lu mu dem ci lu bari, ci mbaax, ci yiw, ci tedd nga ñu fay tudd yi. Loolu moo lay wax ni Sénégal gépp fi mu nekk nii infesté na. Kon benn lieu muccatu ci, dañuy dem a dem ban la genn kër muccatu ci, bu boobaa àdduna tukki na. Alors il est temps que ñu jóg. Lii du question boo xam ni dañ ko war a xeexi politiquement, déedéet. Question la boo xam ni askan bi yëpp, pouvoir, opposition, ku Politique intéressé ak ku politique intéressé wul, ñun ñëpp ñoo war a taxawandoo benn taxawaay en tant que Sénégalais, tout simplement pour aar penc mi, pour aar les générations futures.
Nga ne li ci jiitu mooy bu ñu leen sànni sutura.
Nañ leen weer. Nañ leen weer d'abord ba pare.
Comme waa Jamra ñu annoncé ni dinañ publier ab liste.
Mais dañ leen war a weer ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Kenn ci mérité wul ñu suturaal ko, amul. Ñoom ñëpp lañ war a weer. Muy benn. Ñaareel bi, ñu yëkkati ay daan yu tar tekk ci seen kaw, parce que loolu du pour ñoom rek, mais pour ñeneen ñi ci des aussi surtout la, ak képp koo xam ne si yaa ngi ko doon xaar wala nga koy def.
Di nga gis ñu am yërmande ci ñenn ñi ñu téye, surtout ñu am tur yi, loolu mën a comprendre.
Pardon?
Ñi am yërmande ci ñoom am di nga koy gis ci ñu jot a jàppagum.
Nit ñi.
Surtout ñi ci am tur.
Nit ñi moom xëy na.
Ni démb ak barki démb daan nañ ñu bégal.
Nit ñi dañuy wute.
Daan nañ animé sax ay émissions yu mag. Yu jëm sax ci diina ba ci dalal, waaw.
Et après? Et après, ndax dafa leen di jox sañ-sañu fi mu nekk nii ñu nekk ci seen vice di def ay njaaxum ci penc mi, di yàq ay xale, parce que ñàkku ci ay xale yoo xam ne si fi mu ne manipuler nañ leen ba dugal leen ci lool, exploiter seen innocence, exploiter seen précarité ba tax yenn ñuy dugal leen ci. Mais attention, est-ce que loolu daf leen di jox droit, même bu fekkoonte ni tey servir nañu service bu ñu xam, bu ñu xam laa wax, bu am impact ci penc mi ba ñëpp mën cee teg baaraam, ndax dafa leen jox sañ-sañu ñuy wàll nit ñi feebar ci feebar boo xam si wóor nañ lii quasiment c'est incurable? Tey nit koo xam ne jëloon na posen, fexe ba di tookee nit ñi, ku mu dem jox la café posene la, mais kooku criminel la. Mais ñii, ce sont des criminels, ils méritent d'être traités comme étant des criminels, tout simplement. Léegi nag nit ñi ñoo wute, ku mu neex yërëm, ku mu neex nangam, mais dama ne la traitement bi noonu la war a demee, xeej ji ak seen wuru ci am. Dama ni ku ci laale, ku ñu ci tudd ak koo mën a doon, yat bi dafa war a dal sa kaw comme ni mu dalee ci keneen, parce que bokk na ci liy indi njaaxum ci àdduna bi mooy jël ñaari yat yoo xam ne wii coton lañ koy defaree, yat wi ci des yatu kel lay doon. Ku am daraja bu fekkee def na njaaxum, ñu raay ko ak yatu coton bi. Képp koo xam ne si nag maanaam baadoo la nga waaye doomu baadoo la, boo defee lu njaaxum ñu dóor la yatu kel ba toj sa bopp.
Pour yow tamit ñu ci jàpp nii te ñu siiw, am ñuy wax ni dañu war a obliger leen ñu wax ñoom it ñuy seen partenaire, ñu siiwal ko wala boog ñu mën a sax kar jàngoro ji tàmbalee law. Pour yow justice war na mën a joxe boppam moyen yu mu yeggee ci niveau boobu, mooy ñi ñu teg loxo ñu mën a avouer ñuy seeni partenaire?
Mais pourquoi pas? Xam nga loolu su amul, mais risque yi Sénégalais yi am dafay gën di yokku.
Oui. Bien sûr.
Xam nga bu fekkente ni am na ñoo xam ne ils sont porteurs du virus te xamuñu leen, amaana sax li tax ñu leen di protéger dañ naan kilifa lañu.
Oui. Justement, loolu ngay dégg sax d'ailleurs, ñu naan am na yeneen nouvelle arrestation yi xaar, ñu ci njort ay kilifa yu mag xëy na peut-être.
Waaw, léegi nag kilifa googu
nanu tollooy tax ba duñu mën a fee.
Lan la mën a def fi mu nekk nii?
Nooy ñuy def?
Mais kilifa googu lu mu mën a def? Bu fekkee kilifa bokk na ci, certainement mën na cee bokk. Kon ñooñu ci bokk te naan kilifa lañu, ndax xëñ na seen dayoo wala fonction yu ñuy occupé wala, mais kooku mën naa wesaare lu baree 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 bare, ndax stature am moo dul may nit ñi ñaaw njort ci moom.
Ci moom.
Je sais pas, xam nga li ma wax.
Bien sûr, mais loolu sew na.
Alors Mais kooku nag la ñu war a weer.
Weer ko ak conséquences yi am yëpp.
Mais kooku benn conséquence yi gën a néfaste mooy exposer le peuple sénégalais. Benn bakkan gënul benn bakkan, benn bakkan gënul benn bakkan. Lan moo tax ñoom ñu war a exposer le peuple sénégalais parce que diw sàngam dong am na tur wala am na dayo wala am na daraja? Du tout. Loolu inéquité la, loolu injustice la, te Yàlla bëggul injustice. Inna la ya'muru bil adl la wax. Yàlla dafa bëgg équité, dafa bëgg justice, loolu la Yàlla bëgg. Alors am na yoo xam ne si vraiment on doit pas badiner. Gis nga réew mi, bu ñu bëggee mu tege ci yoon, yoon woowu na ci ñëpp maase yam. Man vivement jàpp naa ni ce régime là, man li ma leen di suggérer, gis nga ñaari yëf bu ñu bëggee seen réussir, ñaari yëf, ndax xam naa ni tabax am réew yombut te du lu ñuy def ci sur 5 ans tout simplement. Koom-koomu réew mi tamit loolu lu am solo la, waaye am na lu ko gën di priorité, mooy Sénégalais yi ma gis nii ak yàqute gi, ndax li bon ci penc mi du problème mu góor jigéen rek, loolu moom c'est très vrai. Alors kon li yàqu ci penc mi bari na bari goo xam ni il faudrait que état bi jóg ànd ak le peuple dans son entièreté, ñu def refondation, tëggaat sénégalais bu bees. Wor bari na ci penc mi, Wax lu dul dëgg bari na ci penc mi, xas as gor, yàq der, tuumal nit, saaga, wax lu la wóorul, seede loo xamul dara, et cetera, et cetera. Gis nga benn anecdote, jamono yi am na benn xew-xew bu amoon Touba ci jamonoy Hizbut Tarqiyyah, fa la ma fekk booba. Alors booba coow li bari woon na, mais bi ñu demee ba coow li deñ ba retrouvaille am, ziar bi njëkk a def dem ci sëñ Saliou di ko ziare. Boobu c'était pratiquement nii sëñ Saliou nii ma mi ngi toog nii, maa ngi toog nii. Keroog ndeysaan Thierno Ndoye moo doon wax, parce que dafa fekkoon aatu, yàlla na ko Yàlla dolli njëgal ak yërmande, dafa fekk mu accidenté woon booba ba mâchoire bi kii. Alors Thierno Ndoye moo doon wax ak sëriñ bi, dafay actuel kii ba kilifa gi, ñoom Youssou Diop, ñoom ñëpp ñoo ngi fa woon. Boobu man ak Youssou boobu ñun ñoo ngi woon coordination technique centrale bu administration centrale bu Hizbut Tarqiyyah. Alors bi loolu amee, sëñ Saliou dafa ni shahadatu zuur yi mooy seede aw fen, maa ngi koy teet